Balla Gaye moo ko may lii. Xam nga dafa dem si Lac de Guiers échoué.
Dem ci Tapha Tine.
Mu dem ci Tapha Gueye échoué. Tapha Tine. Léegi Balla Gaye moo ko may lii. Su daan woon Balla Gaye du bëreex Modou Lo.
Déedéet, day wàccaat.
Day rampe waat, waaw.
Tey Boy Niang, boo ko doon jox conseil, ban conseil nga koy jox tey?
Boy Niang mu yokk contact am.
Mu yokk contact am, yokk bëri bi. Moom Boy Niang.
Waaw, moo Boy Niang.
Bi ñu dugg see stade, ñaari mbër yi dugg si. Ba pare ñu gis lu raar loo xam ne histoire lamb mën nañ ne mi ngi doog am. Bu la ñu gis mbër mu mag war a bëre bés bu toll nii, muy combat royal, nga bàyyi ba 19 heures moins nga dugg stade. Loolu noo ko jàngatee d'abord?
Waaw, soo gëmee sa bopp, di nga pare, di nga teel a pare.
Kon Boy Niang teelu pare.
Teelul pare. Déggoo lu ma la wax, tënk nit yomb na, wante bëreex moom moo jafe. Normalement su fekkoon dañu xool logique rek, su ñëwee da moo war a njëkk a pare ba Modou Lo, da arbitre ne prix mu dal ci kawam, yan ko lu mu antalul, parce que mooy xale.
Mais Boy Niang, est-ce que du yéen bi diis Pikine ñëpp jóg, ku ne indi butéel, ku ne topp ko?
Waaw, parce que gis naa am na faay yu ma gis, wante du dama ko war a wax daal.
Faay il faut ñu Parce que il faut Waaw.
Yaa ngi may dégg. Waaw, lu tax ma wax ko? Tey su comme nu mu daan préparé combat, ñi mu daan àndal, su fekkoon ñoom la àndal.
Waaw.
Ah, Yàlla mun na ko may ndam, wante Modou Lo laay bëreel, def na lu si bokkul.
Mais da cee boole
Cin bi yokku na si xorom, kaaneex ci maseex, lépp la si boole.
Te guub bi da ko waroon bàyyi noonu.
Da ko waroon bàyyi mu nekk noonu.
Muy guubu naturel.
Waaw, lu mu am rek jël.
Kon des fois mbër, est-ce que mbër du ànd ak mbër, du ànd ak nit ci làmb mu koy jàppale? Dem ba beneen combat ñëw, kooku ñëw gis keneen siisu. Du dal du dal.
Loolu yàgg na si mbër.
Boy Niang, est-ce que loolu dalu ko ci làmb ji nii?
Déggoo lu ma la wax. Moom lu mu gisoon rek. Naa dem fu nekk. Mun nga dem sax dal kër jàmbur. Lii mu indi woon contre Balla Gaye, loolu la waroon yem. Nii mu dugg see contre Balla Gaye, loolu la waroon def rek, parce que def na loolu mu jik ko.
Bi mu ñëwee tuus bi ba léegi yemul la tuusu mook Balla Gaye. Boy Niang, xool nga tuusam?
Waaw, xool naa ko, waaw.
Tuus bi baax na wala baaxul?
Tuus bi, parce que dafa bëri woon càmbar càmbar, parce que moom, déggoo lu ma la wax. Xëy na làmb bi moo leen, làmb bi da leen kii, nu ñu koy waxatee, làmb bi da leen jëmee, da leen jëlee kaw. Antaluñu làmb bi.
Ñu bés bi.
Antaluñu bés bi, waaw. Man loolu laa jàpp.
Mais papaam ancien mbër la. Gis nañ Mansour Diop. Père Pape Diop Boston, gis nañ ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Gis ñëpp, magu Pikine ñëpp ñëw. Est-ce que bés bi waroon na leen mën a dépasser ak ñoom fi ñu jaar ak Modou Lo?
Waaw, léegi ma wax la benn wax.
Waaw, mooy.
Ñoom bés bi mënu leen dépasser. Xale bi la mun a dépasser, parce que xale bi mi ngi soog a bés bi, ñaari bés yu rëy la musa am si àddunam.
Muy ban ak ban?
Balla Gaye ak kii.
Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Bële mu sotti ci, bële mu génn ci victoire. Bii mu bëgg cee génn victoire.
Waaw.
Mais bii moom ay.
Te bii xam nga lu tax mu garaaw?
Waaw, mooy.
Day royal lañ teg.
Dëgg la.
Waaw, xelam day nekk si ñaar ñett.
Muy lan?
Ay suma daanoo. Daan nañ Eumeu Sène, daan nañ Ama Baldé. Yaa may dégg? Ba pare man dama war a jël affaire bi. Ñett yooyu, il faut que sa bopp baax mentalement, nga mun a tenir loolu. Soo bërendoo loolu yëpp, yaa ngi may dégg, sa soo amoon 100 kilos, day wàññeeku nekk 35.
35 kilos. Kon Boy Niang 35 kilos la bëri boobu la bëri.
Man loolu laa jàpp man.
100 yi mu indi woon dafa mujj def 35 kilos.
Waaw.
Mais Boy Niang bi mu simee ko état de forme am, noo ko liggéey na de.
Waaw, nit dina nekk 120 kilos.
Waaw. Waaw.
Mu ñëw ba si stade bi.
Waaw.
Tiit jàpp ko. Wala stress jàpp ko. Yaa may dégg? Mu dem ba nekk 80 kilos.
Ñett yooyu ba moo ko ci jàpp Boy Niang, dafa stressé wala dafa tiit?
Stress jàpp na ko, tiit jàpp na ko.
Kon ñaar la boole, kon Boy Niang 15 kilos la bëre.
Foofu laay waxee ak yow.
C'est bi muy préparé nga gis Modou Lo. Jékki-jékki ñu gis ko muy xaar booy bi, jékki-jékki mu commencé def ay balance, ay bras pour tijji yaram bi. Am ku ma toogaloon mu naa man Modou Lo loxo yi dafa bañ. Ma ne ko déedéet, da nga dul mbër moo tax loxo yi bañ nag. Li ñuy def nii day tijji yaramam pour bu booy bi ñëwee mu fekk premier souffle am génn mu mun a contact. Moo dafa ñëw bu bëre daa mel ni wala.
Waaw, Modou Lo ba mu ñëwee, Modou Lo def na échauffement bu yàgg ba tàng, nekk ci biir làmb ji. Booy bi nekkul ci biir làmb ji. Booy bi dafa simmeeku rek, presque arbitre bi ñëw sifflé. Booy bi dawul ñaar benn 100 mètres foofu si stade, si biir suuf si.
Déedéet.
Amul fraîcheur. Loolu yëpp day compter si làmb ji.
Mais boobu ana ñu ko encadré woon, ana entraîneur yi?
Làmb bi moo leen ëpp doole.
Mais Dabo, loolu bu ñu musaan def, dana am entraîneur boo xam ne mooy préparateur physique. Comme tey bu ñu demoon, bu musaan dem tey écurie Jekko, am na benn moment bu ñu fa tollee, ba góor gi sama wala dugg, war a dugg ci géew bi, yaa koy xëcc ci wet bi. Ne ko nii ngay def ak nii ak nii. Ibbiloo ko yaramam, mu def ay étirement ci wet bi. Moom loolu kese mooy rôle am. Waaye ñoom ay grand maysa mi ngi fa, ay ñeneen ak ñeneen ñi fa la moo leen tere ñoom it ñu def seen rôle. Wala leen écarté ci bés bi.
Waaw, léegi bés bi.
Waaw.
Bés bi dafa diisoon si ñoom.
Trop, comme entraîneur yi ñëpp dafa diis seen kaw.
Doon diis si kaw. Parce que booy bi tey, xam nga lu tax ma wax la loolu? Waruñu woon bàyyi booy bi, waa ji di ko njëkk a pare. Du yoon. Booy bi deful échauffement boo xam ne 10 minutes la. Te Modou Lo nekk na si géew bi ba tàng. Booy bi di sotteeku, di sotteeku rek.
Gis nañ benn moment Modou Lo def tuuti contact, dem fekk ko fi mu taxaw.
Waaw, boobu Waaw, boobu moo wax la ay ñoom mbar la.
Baat yi mu ko dénk.
Boobu Modou Lo dugg na ci biir làmba ji, mi ngi ci biir làmba ji. Stress am yëpp dindi na ko.
Mais gis nañ benn moment sax muy xaw a mel luy bëri luy laay laay du ko fër bu ko wër ndomb. Mais nga gis ko mu def rotation. Ah, ma ne Modou mii daa mel mi ngi ci bés bi de.
Mi ngi si bés bi, dugg na si bés bi, booy bi duggagul si bés bi. Booy bi échauffement am baaxul.
Metti na de.
Yaram baa ngi tooy.
Te yaram dafa am benn moment boo xam yaram dafa waroon sec.
Dafa war a tàng comme Modou Lo.
Est-ce que mise wuñu woon ci gàllaaj pour daan Modou Lo?
Waaw, Modou Lo moom, sincèrement parler, kuy munti bëri si àdduna, da ngay miser si gàllaaj. Soo daan def 20, da nga war a def 300.
Pour daan ko.
Pour daan ko.
Est-ce que Boy Niang tamit naxuñu ko, na ko gàllaaj yi kat moo war a daan Modou, tant que sanguwoo ko, tant que wanoo ko, tant que ëppoo ko layu bi, doo ko daan? Te def na loolu lépp, li ñu ko waxoon lépp def na ko de.
Waaw, loolu mun na nekk. Wante li ma la munti wax daal, bëreex Modou Lo, il faut mu am nga am nga def ay risques yu bëri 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 bëri. Soo ko deful doo ko daan.
Est-ce que xale yi mën nañ ko mën?
Xale yi mun naa la limal ñu ko war a mën.
Kan ak kan?
Reug Reug war na ko mën. Wante xeexam mokkagul.
Mais pied droit la, te Modou Lo nee na pied droit du ko daan, te Reug droit la.
Waaw.
Loolu ma ci xaw a jaaxal.
Non, war na ko mën a daan parce que Reug Reug foo ko laal day bëre. C'est le Messi.
Léegi c'est le Messi de l'arène.
Waaw, mun naa wax loolu.
Ak kan?
Reug Reug, Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw, pied gauche moom. Waaw. Am sens pour daan ko.
Serigne Ndiaye su gënee miin bëre dóor.
Serigne Ndiaye men.
Waaw, du yàgg ak moom.
Est-ce que teelu? Serigne Ndiaye, est-ce que teelu mu bëri Modou Lo?
Non, teel na ni. Féex féex un an war na mun a bëre ak moom, 2 ans.
Est-ce que Modou dina ko fi xaar?
Non, dina ko fi xaar si yoon. Waaw.
Sa gis Modou pareegul bu bàyyi làmb.
Yaakaar xaalis neex na de.
Trop tëngi.
Waaw, ay 120 millions. Ñoom ñu ne su leen fayul 200 millions du ñu bëri, xaw ma.
Loolu la ñu wax de. Nee na buñ bëggee Tapha Tine dañ leen jox 300 millions la ñu wax.
Waaw, kon kooku du bàyyi. Te moom am na hygiène bu baax.
Léegi nag ñu dugg ci biir combat bi. Yaa bi diggee seen diggante, ban faay la Boy Niang li mu bëree baax na wala baaxul?
Non, baaxul.
La moo tax baaxul?
Waaw, parce que lu tax baaxul? Maa ngi ko doon wax sama benn grand Biralo. Ma ne ko xam naa Modou Lo bu baax. Boy Niang suy daw di jël tànkam di daanu. Modou Lo soo koy daan doo jàpp tànkam, doo ko laal.
Dafa am tooke bu ñu def ci tànk.
Non, daf ko mën trop. Ku nekk ak sa point fort.
Dëgg la.
Dafa mun tànk, ku laal tànkam da ngay daanu. Tànkam doo ko laal mukk. Seetlu ñi ko laal ay Balla Diouf yëpp da leen daan.
Kon tànk bi da nga koy def porte. Porte booy duggee.
Waaw, da nga koy def, mun nga ko laal ak daw ceinture ko. Loolu mun nga ko fa am. Wante tànkam moom danger mooy tànkam ak uppercut bi.
Te Boy Niang ñett ñaar yi ngay wax ni yëpp am na ko ci.
Waaw.
Jël na uppercut bi, jël na tànk bi.
Waaw, léegi lan la si am? Lan la si jëlee?
Daanu.
Jeex na tàkk.
Mais li ma jaaxal, ku yu Modou Lo jël dóor yëpp, Boy Niang da koy xool di ko esquiver. Bu xàccee, bu dóoree mu sëgg. Mu siggiwaat. Modou Lo ku yu mu ko dóor ñaar yëpp ci biir uppercut la ko dóoree. Boy Niang waru woon taxaw xeex ak Modou Lo def ko raccord.
Non, warul woon def ko corps à corps de.
Lu tax?
Waaw, dafa waroon bàyyi Modou Lo làmb ji.
Bàyyi ko bés bi.
Waaw, da koy bàyyi bés bi ba mu yàgg. Day yàggal combat bi parce que moo gën a nekk xale. Day yàggal combat bi, bàyyi ko bés bi. Taxaw déglu ko. Modou Lo après day énervé. Day wax lii du ma si jëlee nul. Modou Lo mos nga gis mu nul?
Déedéet.
Day wax lii du ma si jëlee nul, xam naa ko. Da koy bàyyeex bés bi. Ñu dal laalante mu taxawaat.
Maanaam dem ci latéralement di xeex ak moom latéralement.
Waaw, ni mu taxawee moo baaxul, moo tax coup droite bi di ko laal.
Mais boobu ana préparateur yi?
Man loolu moo ma jaaxal.
Ñu ko doon jàngal bëre.
Loolu moo ma jaaxal.
Mais Boy Niang, li ñu doon wax ci moom naan jinne la.
Non.
Mais keroog bi mu ñëwee, lan la?
Waaw, dama lay wax Modou Lo ba Boy Niang.
Waaw.
Gis nga ñi ko daan. Fi ko gars yi teg nekkul foofu.
Kon Boy, mais attends, Boy Niang jinne la de.
Non, da nga may déglu. Boy Niang dàqu ñu bëri ñun ñii.
Dëgg la.
Waaw, dañuy waxtaan. Xëy na Yàlla moo yemalewul wërsëg.
Dëgg la.
Te mu gën ñu bëgg affaire bi.
Dëgg la.
Seen kër am làmb. Yaa may dégg. Boy Niang, fii ñu ko teg yeggul foofu. Xëy na daan na saakees, saakees foowee na boppam ba mu daan ko. Yaa may dégg. Boy Niang, ñan ñoo ko daan?
Ama Neex daan na ko.
Ama Neex.
Zos daan na ko.
Waaw.
Tapha Tine daan na ko.
Waaw.
Lac de Guiers daan na ko.
Waaw.
Modou Lo mi mujj na ko daan, muy juróomi defet.
Waaw, kooku war na bëre roi.
Ah, mais Eumeu Sène ngi nii, huit, am na huit défaites. Gris Bordeaux sax Mais tamit am na neuf défaites.
Non, bokkul. Non. Waaw, defal nànk, moom dafa confirmé. Eumeu Sène suñ doon séddale bëre da siy am. Dafa confirmé, dafa nekk xale bu ndaw dem équipe nationale, toute catégorie mu jël médaille d'or. Kooku bokkul ak ñoom sax. Xëy na mag la léegi. Waaw, te ba muy nekk mag la ko Eumeu Sène di daan, ki da ko Modou Lo di daan. Parce que Eumeu Sène ba muy bëre, ay Modou Lo duggaguñu si làmb. Foofu laay waxee, dafa am hygiène bu baax rek. Eumeu Sène ba muy bëre sax, Bombardier duggagul si bëre dóor.
Dëgg la.
Làmb laa lay wax de.
Eumeu Sène bi mooy leen naaw Bombardier ci làmb ji.
Déggoo lu ma la wax na.
Eumeu Sène lu ko fi bàyyi? Ba léegi nii la ma ko fi bàyyi ba léegi?
Dafa sérieux di entraîner, waaw.
Kon sérieux am na solo ci mbër.
Loolu moo tax Eumeu Sène mel nii mu mel nii. Bombardier sérieux moo tax mu mel nii tamit.
Ñu yëgale ak Boy Niang, nga ne Boy Niang bëre boobu ñuy wax noonu ak jinne bi ñuy wax ci moom du moom.
Amul.
Du tax?
Waaw, man pour ma d'accordal mbër du yomb.
La moo tax?
Waaw, parce que dama yaroo ci keppaaru Fass.
Dëgg la.
Ma gis Tafa Gueye, gis Xayloo, gis Mama Sonko. Yaa may dégg. Loolu moo tax nit mun bëre si man du gaaw a yomb. Gis Tafa Gueye numéro 2, parce que gars yi xamuñu ko. Loolu moo tax ma ne ñooñu monument lañ ci bëre.
Kon Boy Niang bokk na ci mbër yi nga wax naan dañu war a dem jàngiwaat bëre.
Papam dina ko rectifier bu baax. Waaw.
Papa ji bu combat bi jeexee mattu na waccax loxoom.
Papa ji xam, waaw, papa ji dafa xam ne.
Du defet bi de wala dafa am lu mu.
Man sama xalaat.
Waaw, sa xalaat mooy?
Papa ji xam naa mi ngi doon xalaat su nekkoon moom la, kenn du ko def nii. Des na lu bëri. Des na lu bëri.
Kon dafa teel a bëri combat royal.
Daf ko teel a bëri parce que Balla Gaye moo ko may lii. Xam nga dafa dem si Lac de Guiers échoué.
Dem ci Tapha Tine.
Mu dem ci Tapha Gueye échoué. Tapha Tine. Léegi Balla Gaye moo ko may lii. Su daan woon Balla Gaye du bëri Modou Lo.
Déedéet, day wàccaat.
Day rampe waat, waaw.
Tey Boy Niang boo ko doon jox conseil, ban conseil nga koy jox tey?
Boy Niang mu yokk contagam.
Mu yokk contact am, yokk bëri bi.
Waaw. Yokkaat bëre bi. Ba pare boxe ak xeex, xeexu làmb bokkul.
Dégg nañ Modou Lo wax ko ci li nga xam ne mooy signature.
Loolu moo am.
Nee na ko.
Balla Gaye xeexu làmb lay def, Modou Lo xeexu làmb lay def.
Te ñoom ñaar ñi ngay wax ñoom kenn mosu leen duma ci làmb, man loolu ma jaaxal.
Waaw, parce que xeexu làmb la ñuy def, te xeexu làmb soo koy def il faut nga nangu encaisser.
Jël ay coups.
Waaw, balaa ñuy wax champion nga, il faut nga nangu encaisser. Encaisser ba pare jël sa loxo def ko nii sa bakken.
Comme sa ngem yëgal sa bëri.
Waaw.
Boy Niang dafa war a jàngiwaat bëri bu baax wala mu dem contact yi waat.
Contact bu baax.
Bëri bi yeewuwaat.
Bëre bi yeewu bu baax, mu papam rectifier ko, te papam dina ko rectifier, papam du cuune.
Modou bi Boy Niang dawee jël tànkam, man suma xalaat bu gàtt. Modou la ki Boy Niang bi mu dawee jël tànk Modou, jiital na pied droit am. Am na at lu warul loolu mu dugal loxo bi ci dënn Modou Lo bi, daw dëgg tagg ko naax mu plaqué ko.
Loolu mooy combat bi nag.
Man loolu laa gis.
Ah, loolu mooy combat bi.
Parce que dama ko jàngat làmb ji, jàngalaat ko sama kër toog, ma ne lii de man de moo ko musaan def ba tibb tànk daan naa ci Papa Sow, daw naa tibb tànk mu jóg, mu bàyyi ma tànk bi la temps muy jàpp sama bopp, ma daw tëggu ko naax, ma ànd ak moom muy arrière ba 3 mètres doo ko toog.
Waaw, léegi loolu mooy combat bi. Loolu moo tax maa la koy wax sànq. Mbër warul toog 3 semaine du contact.
Loolu ñàkk contact mooy tax affaire sa xel du ñëwaat.
Waaw, doo da ngay manqué repère.
Kon Boy Niang ay repère la manqué woon ci làmb ji.
Dafa manqué ay repère.
Fu mu war a teg tànkam.
Kañ la gëj a bëre?
Un an.
Un an.
Waaw.
Mbër warul toog un an du ko bëre.
Te baaxul, dalay lor. Modou Lo moo ko ëpp. Maa ngi ko doon wax combat Gris Bordeaux ak Modou ak kii nu mu tuddati, ak Balla Gaye. Balla Gaye si mois bi bëri, si at bi bëri woon na ñaari combat. Gris gëj na bëre. Kee moo koy ëpp compétition. Modou Lo moo ko ëpp compétition. Gars yi ba léegi dégguguma gars yi wax loolu. Ku la ëpp compétition mooy am mille chance pour daan la.
Kon Modou Lo ci compétition bi la ko daanee.
Si ko daan, waaw, si la bokk. Parce que soo amee compétition da ngay am repère. Soo amul compétition doo am repère. Nga dem toog salle di yëkkati poids rek. Di dem tëdd nelaw, di dem ay gradin, ay din. Nekkoo di contact. Te soo demee stade, contact moo fa am. Soo contactul, nan ngay mën a daanee nit?
Kon ci sama wax bu gàtt mooy maanaam la nga war a def stade, la nga war a def làmb ja, moom nga war a entraîner pour daan.
Moom nga war a entraîner pour daan.
Tax léegi mbëri focaliser dem din ya, root tànk yi mu fees, neewil kiwis yi. Ñëw te bu ñëwee ci làmb ji, ñi ci bëri na ñi ngi am chance di daan. Waaye bëri bi dafa des trop trop daaw.
Waaw, déggoo lu ma la wax. Mbër, contact moo ko yor. Sànq maa ngi lay jox benn anecdote.
Waaw.
Ma ne la seetlul mbëru séeréer si. Bëre simple yi. Fii ba suba ñooy bëre équipe nationale. Gars yi di wax dañ da ay raciste la, ay raciste la, ay raciste. Du raciste. Ñoom ñooy def lii ñu war a dem defi Côte d'Ivoire wala Nigéria wala France wala Italie. Bëre simple moo fa am, bëre dóor amu fa. Te ñoom suñu tegee fii dañuy teg nag ay 30 personnes ñëw di bëre, di bëre, di ko ñooñu ñoo la ñu war a jël équipe nationale.
Te pourtant ñoom la Ambroise Sarr di jël.
Waaw, Amoura Sarr loolu muy def noonu la. Tey soo jëlee ñii di bëre bëre dóor, prix toog la ñuy def, du ñu indi fii médaille.
Daaw fu Boy Niang jëm?
Boy Niang.
Waaw, koo koy jox?
Mu dem liggéeyaat tuuti. Bañ a yàqamti. Non, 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 non.
Dafa dem contact.
Mu toog un an.
Ba déwén.
Ba déwén.
Du metti ci moom.
Waaw, léegi daas fanaanal moo gën.
Bëgg a faj mer nag.
Da koy lor. Wala ndax xaalis da koy lor.
Pikine jaxasoo na te nee na bëgg na bëriwaat daan pour jëkkatiwaat Pikine.
Non, non. Su ma nekkoon moom wala papam, na gën a defarwaat, gën a entraîner, gën a defaraat boppam. Ñu fexe Pikine juboo. Yaa ngi may dégg. Si nii nii nii, ku si demaat bëri si ñoom dañ lay daan.
Nii nii Pikine.
Waaw, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Parce que xol yi booloowuñu. Te Yàlla mu ne xol bu booloowul du fa def ndam.
Tey Pikine ban conseil nga leen di jox pour ñu mën a jubóowaat?
Waaw, pour ñu mën a jubóowaat.
Waaw.
Tey exemple, Eumeu Sène su amee combat.
Waaw.
Ama Baldé.
Am na combat, Ama Baldé am na combat.
Ama Baldé, ñooñu ñëpp dañu war a ñëw jàppale ko di contact. Écurie yi ñoom Modou Lo, chance boobu la ñu am.
Parce que ñëppay daje.
Ñëppaay daje di contact. Wante mbër bu si bañ ñu lay daan, doo dem. Soo demee sax dañ lay daan. Mbër yi dafa am ñu am complexe loolu. Kii daan na ma entraînement.
Dañuy bañ loolu. Mais est-ce que loolu tey fi mu toll nii, est-ce que c'est pas trop tard?
Non, c'est non, trop tardul de. Waaw. Aduna loo gis guerre, dëkk yu bëri ñu ngi guerre. Dañu mujjee waxtaan ba jubo.
Toog ci table waxtaan.
Waxtaan, ñu waxante dëgg.
Kon Pikine dañoo war a toog ci table ñoom ñetti mbër yi.
Ñu jël ñoom baabooy yëpp jiital leen. Ñu bàyyi kii kii la faral, kii kii la faral. Waaw.
Est-ce que Mohamed Ndao Tyson amu ci yoon moom it, comme nit ñi dañ ko déglu mu ñëw jàppale Pikine?
Moom am na si yoon bu baax a baax. Moom dafa seetaan Pikine. Mun naa wax dafa war Pikine.
Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Te lu mu am Pikine la.
Pikine la am. Ba mu bàyyee bëri faaleetul waa Pikine. Doo gis benn boy di bëri mu dem di ko seetaan. Écurie presque tas na, déggatuma écurie.
Valdo fa nekk di bëri di daan.
Waaw. Te Valdo dégg kenn déggatu ko.
Keroog bëri na daan tam lu ma jaaxal. Valdo Lam ci làmb.
daan na. Waaw. Léegi amuñu jàppale moo tax. Gars yi seen bopp la ñu tal. Mbër. Mbër jikkoom moo justul. Su amul dara di doo xam jikkoom. Junni bu nekk ak jikkoom.
Mais mbër yu gore am na de wala?
Waaw, bëriwul, doo ko gaaw a gis.
Dak Medina.